Yow mi laa doon xaar, fekk ma ci lëndëm niital ma, sama xol wéetoon na, danga ñëw ma xam luy àdduna, sa mbëggeel dundal ma, yor ma, yar ma, yee ma, yërëm ma. Dem la bëgg bëgg te Yàlla tax, pare la pour nekk ak yow, ndax démb wéetoon naa, dama réeroon nga feeñal ma. Yow la taamu nekk, yow la nangul lu ma mësul nangul kenn. Sa mbëggeel dundal ma, yor ma, yar ma, yee ma, yërëm ma. Yeah. Bëggal biir ma gaañ. Yeah.
Man dama la bëgg. Billaay, man mënuma laa yemale kenn. Fi nga toll si man moo sori. Mais oui, ma xam léegi nan la ñuy def. Mais xam nga bàyyi la nga sangu. Mais bu sangoo pare, maa ngi koy jël. Léegi après ñu dem ma jënd la ay yére yoo sol. Ndax guddi gi da ngaa war a sañse lu rëy. Waaw, te moom da ngaa war a sañse lu rëy. Daa am luy def. Léegi maa ngi koy ñëw nii. Waaw, si kanam kon. Bisous. Ok, bye.
Des maak yow for life. Démb wéetoon naa, wéetoon naa, dama réeroon nga feeñal ma, feeñal ma. Sa mbëggeel la ñëw dundal ma, dundal ma. Yor ma, yar ma, yërëm ma, yërëm ma, yeah. Démb wéetoon naa, wéetoon naa, dama réeroon nga feeñal ma, feeñal ma. Sa mbëggeel la ñëw dundal ma, dundal ma. Yor ma, yee ma, yërëm ma, yërëm ma, yeah. Oh yeah. Maak yow, maak yow. Sa wet laa bëgg a des, maak yow for life. So baby bëggatuma nga sori ma. Sa wet laa bëgg a des, maak yow all day all night. Maak yow all day all night. Sa wet laa bëgg a des, maak.
Si loolu nag, yaa ngi si jàmm? Mais namm naa la. Ba dérangé wu ma la rek. Mais xam la laa bëgg. Xam nga ni tey la 31 décembre. Te xam nga nu ñuy def? Nañ jéem a ànd dem doxantu ji. Yaa ma gën a xam. Ñu neexal suba si balaa guddi gee ñëw.
Mooy yoon sax.
Ñu def loolu kon.
Booy dañ ko war a colomotive sax, day ñëw fii nii jël suñu gelu koñ yëpp dem yoonam.
Te xoolal gel bi ba mu fi wàccee bees yàggul.
Waaw.
Booy bi con la de.
Am na booy yoo xam ne booy wàcc bees la ñu bañ a gis.
Mais booy bi kon nañ ko liquidé léegi.
Dañ ko war a colomotive.
Ah.
Billaahi. Waaw, yox la.
Rek a neexay, mbëggeel la ñuy tiis loo. Sunu jaaxlee mbëggeel la ñu jaaxal, sunu tiisee mbëggeel la ñu tiis loo. E waay, mbëggeel la ñuy jooy.
Loolu yaa ma gën a xam. Relax. Man nee naa la man yow laa am. Bu dul yow du doon keneen. Tey laa la nar a teral si guddi gi tey ba nga bég. Si guddi gi. Tey laa lay teral ba nga bég. Man dama laa bëgg. Yemalewu ma laa kenn. Est-ce que man ni ma la bëggee noonu nga ma bëggee sax?
Waaw, 1000%.
1000%. Mais balaa ngaa dëggal loolu, kon ma fii ba pare. Ah, man gëm naa ko. Sama xol seet na. Léegi xam ni ñuy def? Ah, comme que instant yii nii génn nañ doxantu si matinal bi, xam ni ñuy def? Kañ dem ma gunge la nga préparé wu. Léegi 20 heures dinaa ñëw.
Yii bee 20 heures teel na.
20 heures baax na di.
Yii daa teel.
Léegi ban heure mooy baax?
3 heures.
3 heures.
Mag lañ tamit.
Loolu yëpp mag sax. Léegi kañ dem ma gunge la ndànk nga dugg gaale avec 23 heures 00. Maa ngi sa buntu gaale. Yow wéet ma rek.
Mbëggeel la ñuy jooyloo.
Muy gaaw kay. Tey lan laay sañse, lan laa nar a sañse moo garaaw.
Boy.
Kaay kaay.
Baay, naka la? Nice. Lan la?
Ñun nuyoowuñ sax.
Waaw, li problème bi?
Booy ba nga kepp si koñ bi, waaw.
Ban booy?
Booy bi wàcc bees ngeen bañ a gis ba booy ba nga àndaloon fii sànq ba ñu nuyu fii nii.
Waaw, après yow booy bi su ma ko keppee la moo si nekk?
Dangaa ngi si kay parce que da nga bëgg ay wàcc bees.
Booy, seen affaire ngaaxa yi ngeen Xam nga la da ngeen war a bàyyi seen affaire
Ban affaire ngaaka?
Affaire ngaax boo ko tuddatee bu booy booy.
Booy bi dafa ma baara, ma baara ko. Yéen ne booy bi wàcc na si koñ bi doxaan, ñeme woo leen ko doxaan, ma doxaan ko ngeen di siis.
Yaa mën a sóob, yaa mën a sóob.
Waay, bàyyi la Booy.
Booy.
Fall. Yaa ngi daaj de.
Maa ngi daaj.
Naka la nii bàyyi?
Si loo nekk nag?
Taw féex la. Mbaa yàggoo fi rek?
Ah, xanaa fay yàgg tuuti rek.
Yii ma ne bàyyi sama jabar ji laa Sama jabar ji laa àndaloon di ko jëndal lu muy sañse suba ba léegi fa laa nekkoon.
Foo jógee nii yow sax? Booy, yàgg nga ba nga dee ba léegi yaa ngi doog ñëwaat nii.
ak des bi Nii waaye gis nga des.
Ii, yow li nga waajal la nar a rëy. Soo ba léegi heure bi nga génn ba léegi moom nga àndaloon.
Tey laa nar a programme guddi goo xamante ni. Xaal ma story story nga may xaar ak waa yow.
Bal leen waay.
Yow ca nga lekk lu ma nar a sañse moo nar a doy waar.
Eh.
Xam nga lan laay def instant 23 heures lañ ma jox RV.
Waaw.
Léegi xaaral ma dugg si biir jéem a 20 heures jot na, xaaral ma dugg si biir xaw a defaru, mooy loolu yaa ma gën a xam balaa heure bi mooy loolu.
20 heures jot nii. Waaw.
Léegi si kanam yow.
Bal leen nag boo jekkoo del baale de.
ñaango yow. Waaye yow mooy loolu. Tey lan laa war a sañse ak si des bi nii instant yii nii 20 heures lay daw, xaaral ma xaar 23 heures wala 22 heures, 23 heures ii day guddi, 22 heures ma solo ma toog nii balaa maa nelaw. Su ma tëddee mën naa nelaw.
Moytul jaar fa nelaw nag.
Nelaw.
23 heures gaaw naa jot.
Nelaw.
Bëreetul de.
Nelaw xalaatuma ko sax booy ñu def noonu ko.
Bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.
Njariñu jamono. Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.